Man mii notaire la. Je gère peut-être ay une centaine, macha Allah, de titres fonciers au moins yu ñu ma dënk, ñu ngi ci étude ba. Jékkee-jékki ne ma bon, dënkoon naa la suma titre foncier, te fekk sëram yi ci seen bopp ñoo oo ne ma daf ko doon jéem a tayle ji fenn. Ki ñu ko bëggoon a jaay, ñu ne dañ dem fekk muté guñ ko ci seen turi papa sax. Daf ko bëggoon a tayle. Ci li ma sœur yi wax, ñu yóbbu ko tribunal, xaw ma mu tiit ne ma bon, titre bi maa ngi ko dënk Maître Touré. Man Fallou, je le connais au moins depuis 25 ans. Waaw, bu ne mu ngi dënk Maître Touré, ma ne ko du ma ko bañ, naa xool, mais dënk naa le titre comme ça, ça n'a pas de sens. Parce que kuñ dénk titre foncier, quand on dépose un document quelque part, on doit faire une décharge.
Ok, d'accord.
Waaw, que je n'ai pas faite. Et vraiment, franchement, ça commence à bien faire, quoi. Chaque fois Fallou am problème ak ay sëram, non, Maître Touré laa dënkoon titre foncier yi, ma ne la saa yi nañ dem seeti seen titre foncier. Donc may laaj, donc may ban njëriñ la loolu mun a am, titre foncier jàmbur notaire téye ko? Booy dënkaane alal fenn, xanaa dinañ la jox benn décharge. Man ñi ma denc seen titre foncier yëpp ñu ngi suma étude. Donc moom bu ma ko joxoon décharge, dina mën a fekk ne moo, mais joxuma ko décharge. Vraiment, Fallou bu tiitee, nañ dem seeti seen titre foncier fu mu nekk.
Mais lan moo tax mu tudd?
Moom dañ ma ooyoon bés ne ma bon, sër yi dañ ko poñe yóbbu ko tribunal. Di ko laaj seen titre foncier. Te fekk sëram yi ci boppam ñoo ma wax ne ma daf ko doon jéem a tayle kuñ ko bëggoon a jaay. Kuñ bu fekkee daf ko doon jéem a tayle kay, xanaa titre bi mu ngi woon ak moom ba bi mu koy jéem a tayle.
Mais yéen ñaar ay xarit ou bien dafa ñëwoon sa cabinet rek jël ko?
Fallou, je le connais au moins depuis 20 ans ou 25 ans. Je le connais depuis que j'ai commencé le notariat, je le connais.
Li muy wut naan yow yaa yor tey kayitu kër gi, tey nee nga yoroo ko, est-ce que jéem nga koy interpeller ci loolu?
Wax naa ko ko kaj, mais mu ne ma non maître, benn bés ñëw naa fa, jox naa la titre foncier, benn bés ñëw naa fa. Loolu c'est trop vague, ça. Ça ne veut rien dire pour
Nee na c'est trop vague, waaye tamit lu toll ni maître tamit ñu jinle kayitu kër gu toll nii, ni la yow yaa ko yor, di la ŋawti ŋawtee ci rajo yépp, demoo ci yoon, porté woo plainte, defoo dara tamit, c'est léger pour
Non, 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 je pense pas.
C'est léger de.
Man de, xam nga ñun sañu war a da dul juger, waaye ñoom ñett ñi wax. Am na ku ma jox dëgg.
Yow mi.
Waaw.
Am na.
Ku ma ci jox dëgg.
Ko jox dëgg kon?
Ah, ñu ban ñun ñu ko di juger.
Da koy téye pour moom nee na.
Nañ bàyyi Sénégalais yi rek, dégg nañu.
Ma ne ndaw sa laa.
Dégg nañu femme bi.
Waaw.
Wax na, jébaane na situation bi. Kii mu tuumal di Fallou Mbow. Wax na.
Frère am.
Notaire bi ñu ciy tudd wax na. Waaye léegi Sénégalais yi dégg nañ.
Waaye Waaye nañ bàyyi kayitu jàmbur yi ñuy tëdd.
Nañ leen bàyyi.
Di ko jël.
Ndax xalaas, ndax xalaas Xalaas bu leen arrangé.
Baan fi mu ne daal. Version contre
Bu leen arrangé ñu maanu, bu leen arrangé wul ñu wax seen xalaat. Yéen xalaas luñ ci mës a teg, ñun wax nañ suñu xalaat bi.
Man famille.
Femme bi wax, waa ji wax, avocat bi wax, ñu ne kenn du ci wax.
Femme bee ne ci dëgg. Femme bi nañ génne kayitu këru baayam, ñu miraas ko, ku ne dem sa yoon. Loolu mooy dëgg. Taaw ba ci boppam na lijjanti kayitu kër gi, moo xam mi ngi nekk ci diggante moom ak maître mii. Neen génne kayit gi jox ko famille bi, famille bi ñu miraas ko, ku ne dem.
Dëgg yàlla.
C'est ça.
Taw bi tamit magum jëm, ana kayitu kër gi nga naan.
Te am na kër ga, am na ñu fa dëkk de, dañuy xëy suba ñu génne leen. Est-ce que kër ga jaayee ñu ko sax ba xaalis ba rees?
Lu nekk ngi ci aja. Bàyyi daam mi mooy kan, borom oto yi?
Baye Daam, waaw, Baye Daam mi defe naa ni jàpp nañ ko.
Lu xew?
Baye, non, Baye Daam defe naa ni jàpp nañ ko. Baye Daam mi jàpp nañ ko.
Ah.
Waaw, jàpp nañ ko ba ma nga ca nu mu tuddee ba ma nga woon gendarmerie Wakaam. Déglul Baye Daam.
Xam nga dama yore oto, ay oto yu may loué. Yor naa benn Dodge ak benn Ford Escape di ko loué quoi. Waaw, xam nga rek troisième âge, pour nga am ci loo jafandu, nga xam ne vraiment doo fi nekk di wax sa soxla kenn quoi. Bon, ñu boo am na nag ay boy yoo xam ne dañ may wutal client, bu ñu ma wutal client daal di jël seen commission. Ñu boole ma ak Baye Dame. Baye Dame daal, bi ñu ma boole moom, il était pressé, il était très pressé daal, war ni ma daal yàkkamti na trop, dafa am ay course muy def te yoru oto quoi. Bon, du maa ko boy ki ma boole man tamit xale bu jub la. Bon, bu ñu ñëwee man tamit, bon, ma xoolee ko kooku rek, mu ñëw, ma jox ko oto bi. Bi ma ko joxee oto bi, bon, c'était pour 4 jours à raison de 25 000 francs par jour, ça fait 100 000. Donc mu jox ma 100 000 rek, daal di da ma laaj ko pièce am, parce que man damay faral di jël sa photocopier sa, damay photo sa carte d'identité ak sa permis de conduire. Et puis en tant que ancien élément du Batrin, damay xool sa permis, xool kañ nga ko am, ndax tu dois être perfectionné, oui ou non.
Mais moom vraiment ni ma jëlee ak yàkkamti yàkkamti yàkkamti, bon, je n'avais pas le temps de prendre tout ça. Après mu jox ma carte d'identité Italie. Daal di ma moo demee kër ga dinaa la photocopier sama permis de conduire ak kii bi jox la ko. Ma ne ko je lui ai fait confiance. Donc mu jël oto bi pour 4 jours. Bi mu quatrième jour bi mu woo ma ni ma damay jël, dama koy enchaîner pour yeneen 4 jours. Ma ni ko d'accord, mais yow envoyé ko ma sa affaire ba léegi. Mun ma père, dama togg rek, xam nga sama conteneur yi ma war a génnee ak yooyu moo tax tooguma quoi. Mais dinaa la ko envoyé. Ma ne ko d'accord. Bon, mu envoyé waat ma par xaw ma Wave la yeneen 100 000. Muy 4 jours. 4 jours yooyu jeex, quatrième jour bi mu woo ma ni ma damay enchaîner ak oto bi pour 10 jours. Donc je vais t'envoyer 250 000 francs. Bon, jour boobu moo waxee loolu nag, ci laa ko gëj a dégg. Man ma toog di taaxirlu. Xam nga ñun nous les personnes du troisième âge, on n'est jamais pressé. Ma toog benn fan, ñaari fan, ba ñetteelu fan ma ni mais bàyyi daa moom woowu ma, envoyé wu ma message. Après ma jékki-jékki xool sama téléphone, mu envoyé message daal di ma dafa am benn waay bu ma jox chèque. Chèque xaw ma ñaata million, mais chèque bi chèque barré la, donc ginnaaw suba laa koy mën a retirer quoi. Je lui ai fait confiance, woowu ma ko. Ba démb nag ma woo ko, ma koy woo bi ma yeewoo le matin, ma koy woo, mënu ma fexe ba jot ko toute la journée. Toute la journée ba vers 15 heures. Ma ne non, non, affaire bi mi ngi bëgg a ëpp. Donc woo naa ko ci WhatsApp, jotuma ko. Woo naa ko ci numéro bi ma ko jox directement, woowu ma ko. Je suis parti voir un ami boo xam ni du di jaru may tudd turam quoi. Waaw, kooku moom moo ma orienté. Après ma woo sama doom bi maa ko oto bi am na GPS. Ah, ma woo sama doom bi tudd Babacar, ñu daal di taal affaire bi, gis ne oto bi mi ngi gaare ci benn buntu kër bu nekk Nord Foire, ci benn ruq ruq la sax boo xam ne impasse la. Impasse la, ça fait 4 jours oto bi bougé wul. Ñu koy topp, di ko topp, di dugg ci Nord Foire, di topp GPS bi ba yegg si oto bi. Bi yegg see ci oto bi, man li ma njëkk a wax mooy alhamdulilahi rabbi alamin. Après nag ñu consulter kër yi nekk foofu yëpp, fëgg leen, kër goo laaj mu ñu la ah, ñun de xamuñu ko fi gaare oto bi. Ma dem gendarmerie Foire. Bi ñu demee gendarmerie Foire, ñu recommandé ñu foofu. Bon, après gendarmerie ñu dem leen ba demain matin à 8 heures. Bon, ci yoon bi nag sama doom ni ma papa, bu ñu ñibbi nañ delluwaat ci oto ba, fekk am na benn gardien bu fa nekk. Dañoo ñëw ba jege koñ bi rek, waa gardien bi woo ma ni ma am na ko arrière oto bi. Bi ñu ñëwee fekkaatuñu fa waa ji, mais mënuñu ci kër gi yéen a dugg. Ñu daal dem ci kër ba fëgg fëgg fëgg, le gars ne voulait pas sortir. Xam naa nag il avait un peu peur quoi. Waaw, bi mu fu ubbee, ñu ne ko yow yaa gaare oto bi? Mu ni waaw, sama mag moo fi gaare, mais dafa dem aéroport, mais caabi jaa ngi nii. Lan la woon? Ma ni ko nag oto bi maa ko moom. Mu ne ah, kii de ku ñuy wax Baye Dame Lo moo ko jaay 2 millions 500.
Baye Dame.
Ma ne ko ah sam non, loo la wax sax, waa ji loo la wax. Ma ne ko Jóob la sant. Ma ne mu ne ma ah, ñun de defal nañu acte de vente, indi na ay témoins, ah, ba pare bind na benn décharge. War nañu aussi photocopie carte d'identité. Ma ne ko ana photocopie carte d'identité? Mu daal di ma ko war. Ma ne ko mais kii sama carte d'identité la. Léegi nag je me suis rappelé que moom ci bi mu yoree oto, benn jour daf ma téléphone daal di ma benn gendarme da ko arrêté. Mun ma père, yow di maa ko ancien militaire nga. Peut-être boo ma envoyé sa carte d'identité, gendarme bu ko xoolee dina xam yow troisième âge nga, retraité nga, donc ci lii ngay am dara, mu bàyyi ma. Bon, man de ma gëm ko rek, ma daal di ko envoyé noonu. Xam nga rek nit nattu moom bu naree ñëw day ñëw quoi. Ñu en tant que ancien militaire et ancien sous-officier sax foofu ban mer naa sama bopp quoi. Mais boo ko envoyé sama photocopie carte d'identité, sama ñaar recto verso, ndeke moom la jël, xaw ma da ko dugal ci benn machine ba dindi sama numéro téléphone bi ma taf, parce que dama taf sama carte d'identité, dama taf benn numéro, sama numéro téléphone ci ginnaaw pour bu réeree. Mais moom dugal na ko ci machine daal ba génn, ba dindi numéro téléphone bi. Ci kayit yooyu daal ci la jaay oto bi 2 millions 500 waaye.
Aba Baye Dame est fort. Il est très fort. Est-ce que bokkul Abba Show?
Boo ko fa de. Boo ko fa de, Abba Show duñ def dara loo xam ne dafa jëm ci waa loo xam ne.
Non.
Day luubal.
Kon am na fay xarit.
Non, ñun duñ luubal. Ñun duñ luubal. Mais moom dafa xam nga tamit baan ni ngay xëyee nii teg sa xalaas gi di ko préparer, di ci xalaat noo ko defee ba nit ñi comprendre ko, noonu la ñuy xëyee di teg seeni plan.
Ba ngaa bëgg a dégg baatu Baye Dame.
Lu mu wax?
Déglu ko.
Léegi li ma leen doon demandé noonu dina mën a nekk suba teel nga dimbale ma si. Bu ma xëyee rek ma indi la Sonata bi ele Hyundai Elantra bi, nga téye ko comme garantie, nga abal ma 2 millions yi rek ma réglé rapidement. Waaw, loolu daal bëggoon naa nga jàppale ma si, dégg nga. Maa ngi doon wax ak sa copain bi sax, maa ngi ko owoon di ko si wax, mu ne naa la laaj, mu ne naa wax ak yow. Mu ne ma waxal ak Isma rek, moom dina la si jàppale. Waaw, bu dee luy mën a nekk la daal, bëgg naa nga jàppale ma si, wax ma suba ban heure laay ñëw. Xam naa dama koy teel a soxla avant 9 heures bu mënee nekk. Waaw, jàppale ma rek. Wallaay jàpp si rek te yàlla tax. Yaakaar naa leen si torop, ndax li ma doon lijjanti yëpp fii nii sottiwul. Gannaaw yàlla de yéen laa ci yaakaar, ngeen dimbale ma abal ma 2 millions. Léegi man dinaa leen jox oto bi ngeen téye ko.
Waaw, bu ma gérer ba pare rek, rapidement après ma ñëw delloo leen récupérer. Bu dee bëgg ngeen oto bi, mën naa leen ko.
Njaay, dégg nga kii ay mooy daam ay oto yi jàmbur rek lay joxe ka tayaleeg yooyu ba fi mu nii bañ ko jàppee ñu baree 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 bari fekk nañ ko gendarmerie. Est-ce que sax jàllale wuñ ko? Defe naa ni jàllale nañ ko. Mais kii Njaay, ku ko gën a sonn amul. Feebar la def, dem ci ab dem di doon jël oto di dem diggante Dakar ak Casamance ba dajeeg benn waay. Waa ji wax ko feebaram, wax ko li ko dal, wax ko li tax examen bac bi muy def mënta am. Ñëwul sama dëkk, mën naa laa faj. Ndekete fa mu jëm ca Casamance, ñaari dëkk yi sorantewul. Mu nax ko ba ne ko ñëwul sama dëkk. Ba mu ñëwee dëkkam ba mu commencé ko ñaala, ba mu ko suuree, suur ko, sang ko pare suur ko, doom juddu na ca. Te Bignona gi lañ xamante ne mooy garage Bignona, garage
Ban, yaakaar naa ni war nga noo mën a leeral nag sang ak suur doom juddu na ci, da nga ñuy demal étape par étape.
Waaw, ah mais étape par étape kay, ndaw saa ngi ni werante xooxaan.
Moo koy waxal boppam.
Waaw.
Sang ak suur doom juddu ci.
Ah de, sang ak suur, da nga xam sang ak suur ga nu mu suuroo ak nu mu sangoo.